Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Birama.
Aha.
Na nga def?
Sant.
Adama.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Adama, na nga def? Mor Sow la, Fuladu.
Mor Sow.
Waaw, ginnaaw bi nga sant Yàlla, julli si yéen bu tedd bi, di rafetlu liggéey ci communication. Di leen gërëm bu baax, di leen ñaan Yàlla ci koor gi ñu eggal ko jàmm ak salaam. Man li may njëkkee mooy affaire poste yoo xam ne dañ leen affecté ba pare, gars yi duñ nangoo dem. Birama, il faut sénégalais yi xam ne carrément fii amul ay Sénégal lambada, Sénégal ay ñu ay sénégalais lañu. Xoolal lu xew ni fii si Plateau laa la un gynécologue affecté aussi depuis fan yële passé, nangu na ñëw ci jël ay service am ba ñëpp coow si rajo yi, encore état bi def encore réaction. Damay ñaan vraiment le directeur de la santé na wax ak personnel am ni, parce que loolu doo ko dégg mukk ci enseignement bi. Enseignement kii ancienneté ku génn laa la wax de fu ñu ko affecté laa la fii ci Sénégal laa la kii day dem. Mais docteurs yi, la majeure partie, xaw ma ñoom la classe lañ jaay, xaw ma lan lañ jaay, mais daal vraiment dañu war a xoolaat seen bopp. Xam nga man li nga war a jooy mooy lan? Sa condition de vie bi nga war a nekkee. Bu demee ba hôpital bi jël la en charge vraiment, loo kii logement, kii logé, nourri, vraiment war nga dem faj ay doomu aadama, parce que yaa demoon jàngi ji, ñu fay la bourse, xaalis askan wi ñu jox la ko laa la wax, nga dal ci jàng ba nga am li nga am laal. Léegi nag ñu affecté la ci benn poste foofu sori na Dakar. Dakar daal bànneex moo fa nekk, wala ay door màkk moo fi nekk, wala ay door xeex moo fi nekk. Vraiment loolu man dama ko ñaaw di ko ci di ko nekkoon di ñaan képp ku citoyen sénégalais boo xam ne jàng nga, état bi soxla sa poste fu mun a doon laal, da ngaa war a def exercer poste bi. Loolu man loolu la dama koy ñaan, di rafetlu vraiment taxawaay le président conseil département de Kolda, le professeur Moussa Baldé, kanam askan wi quoi. Jërëjëf.
Jërëjëf Omar Sow ca Fuladu. Ak waateeg coowal ndox moome ci la bokk itam, ak it lu jëm ci wàllub xëyub ndaw ñi. Ci 88 lay doon 628.
Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw.
Alaaji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Alaaji Saasi.
Di kontaan ci yow bu baax, Birama.
Jërëjëf.
Di wax nag li may wax, man nëbbutuma laaxatuma, Birama. Dafa am lu ma waxoon rek, man bëggoon a jàpp sama njàmbur, waaye nag Ndiaye mënatuma ko ndax yow. Lu bari daal yow lu bari danga ko ci joué. Dama ne jàpp sama njàmbur, waaye yow daal Ndiaye, sa yar ak sa teggin moo tax lu bari si dama dellu si naa, dinaa ñor bu soobee Yàlla. Di wax sama réew. Birama.
Aha, Alaaji.
Gis nga wàllu ndox mi. Nan ko lijjanti ko affaire Aquatech bari na. Bu fekkente ni ñoom ñi nga xam ne ñoom moom ndox mi di ca naan, di ko jëfandikoo, moom seen i dëkk, ndox ma ñu dëkk seen dëkk, na leen ko bàyyi ñu seere ko seen bopp. Loolu mooy dëgg. Na leen bàyyi seen ndox ñu seere ko seen bopp. Loolu mooy dëgg. Coow li bari na. Da ciy dolli ko mooy coow li njàng mi. Vraiment. Gis nga njàng mi. Nañ ko seetaat. Li nga démb li ñu def waxtaan ci réew mi, mu wutal xale yi am xëy, mu indi yaakaar ci réew mi. Ku ne xale yi am nañu yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas. Nañ waxtaan njàng mi. Mënu dëkk ci am réew moo xam ne guddeeg bëccëg xale yi dañuy xeex den di suwaar ci njàng. Xam-xam mënoo ko wut di xeex, xam-xam mënoo ko wut te wutoo jàmm, yaa ngi yàq. Kon étudiants yi, man su ma sañoon étudiants yi ñu leen logé, seen du leen logé, na leen bàyyi nu xëy di jàngi, di wàcc dem seen i kër, seen i kër yi bokk. Loolu mooy dëgg. Lii nu am di ko xeeb, am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te amuñu ko. Boo xëyee lekk ba reg, ndekki 10 dërëm, añ 10 dërëm, reer 10 dërëm, boo reggee rek génn ci mbedd mi, kenn doom jàmm. Ñoom jàngunu, jàng leen deful. Nanu may jàmm, may nu salaam, wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub foofee ca Xombol. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mr Birima.
Aha.
Diop, na nga def?
Sant bu baax, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñoo ngi fay waa Italie.
Bon, Mr Birima, pour l'emploi des jeunes bi président di wax. Xam nga démb la xew fële, folklorisation la. Parce que ñun li ñuy xaar ci moom mooy mu def ay acte, parce que woote na, woote waat, diggee, diggee waat. Kon di woote di diggee waat, yaa naa yaakaar naa amul solo, te ñun loolu mënuñu ko gëm. Ñun li ñuy gëm mooy les faits. Dem nga ci région yi, def conseil des ministres décentralisation, bu diggee fa chaque région ay milliards, te ba léegi dara amu fa. Région yi n'ont rien. Ñëpp ngi ñëw dajaloo Ndakaaru, ñii jël géej gi di brader mer bi di dee, ñii nekk dans le désert, ñee nga Maroc fees fa del. Donc politique jeunesse bi muy wax, zéro. Démb folklorisation moo fa amoon ak discours menace Ak discours haine, man loolu laa fa gis. Di menace naan force de l'ordre yi bu ñu defuloon, bu ñu amuloon seen professionnalisme, mënoon na demee neneen. Mais loolu na ko bàyyi. Force de l'ordre ils sont pas là pour tuer les Sénégalais, ils sont là pour protéger les Sénégalais. Loolu naka xam bu tegul mbir mi ci yoon, bis bu Sénégalais yi génn pacifiquement, lépp lu ci am ku ci bakkanam rot ci loxaam lay tegu. Ña dee ci barki Dembo Njaay ci loxaam lay tegu, te loolu bàyyeeguñ ko. Donc na teg réew mi ci yoon, na teg réew mi ci yoon, organiser élection yi moo war a organiser élection locale yi 2022, mu organiser élection législative yi. Bu li ko dese bu ma paree mu dem yoonam. Bu ko fi toog pendant 3 ans, 9 ans di tappale que layam layamay nekk fi français yi ak kii. Gis nga Équateur nga noonu, population yi doon nañ gérer seen ndox. Pourquoi mu leen ko bàyyi ñu gérer rek nga di ko jël di ko jox étranger yi? Moom il n'est pas là pour les Sénégalais, il est là pour les Français et les étrangers. Ousmane Sonko nag na préparé boppam parce que waa ji ci kawam la jëmaat. Il a reculé pour mieux sauter. Na préparé boppam ak les patriotes. Bu ko defee ñu taxaw tem, lépp lu mu ko jaral pour faagaagal ko nañ ko jaral, na leen ko jaral pour riposter. Maa ngi jéggul.
Ah, jërëjëf Diop woote ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Birama Mamadou Diop la, AIBD.
Aha, Diop, waaw.
Na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñaa ngi sant, alhamdulilah, Diop.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Saasi Mbuub moomu génn, ndax moom maa ngi moom dañoo bokk bi ñoo, ndax am nañu temps bu yàgg dugg ñu ci rajo bi, ndax amoon na am kii daal déception bi ñu am ci histoire boobu amoon. Mais nag rajo bi day suñu rajo quoi. Surtout yéen ñi ci nekk itam, vraiment da ngeen di suñu nit. Ndax normalement wax sa xalaat, je crois que ak nit ñi ko séq nga xam ne normalement ñoom dama yaakaar ne dañuy wax luy conseiller nit ñi lu gën a avancer réew mi jëme ko kanam ak yooyu. Mais da ngay dem ba yàgg doo xam lan lay niru. Loolu daal moo ñu ci xaw a metti woon ba taxan temps yi yëpp dugg ñu. Léegi nag bon, mënuñu bàyyi rajo bi ndax rajo bi suñu rajo la. Leneen li ci des muy affaire xale yi, problème mu xale yi liñ comme noonu ñu ko waxee noonu la. Xale yi nañ leen jàppale lu ñu man, mais nañ leen gëm ne itam Macky Sall mooy seen président, te lépp loo xam ne lii fi mu nekk nii ña amuñu ko ci moom, keneen mënagu leen ko jox tànk ñëwagul. Kon nag moom mi nga xam ne moo fi nekk te décidé na pour ànd ak ñoom liggéey, ba mu fi nee ba léegi sax mi ngi liggéey, mës ta jóg ci liggéey guddi ni bëccëg. Chaque fois lu développé réew mi jëme ko kanam rek ci la nekk. Kon nag léegi comme di mi ngi leen dig lu baax, léegi nañu bàyyi rek moom mu continuer, ñu xaar ko. En même temps mu bañ a fàtte itam resto kii, ndax dafa am ñoo xam ne ay association yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi te ay xele dafaa nekk war faa liggéey. Muy transport bi ak commerce bi. Ndax transport bi rek ñun fi mu nekk nii fu mel ni AIBD tey am na organisme boo xam ne 20 GIE yaa ngi fi yoo xam ne yi GIE bu ci nekk mën naa employé trois personnes wala quatre personnes. Kon ñooñu yëpp itam nañ leen boole ci organisme yi te leeral ko ba mu leer lépp ci bopp nit ñi. Ndax fi mu ne nii bu ñu demaatee ci kanam, comme ni ñu doon wax ci Covid bi rek lay doon. Covid bi def nañu 90% yëpp jot nañu liñ ci war a jot. Ña jotul nag ñooy dugg di wax. Bu ko defee boo lëgee dañ naan li mu waxan defu ko, nii la waxan ak yu mel noonu. Ngeen baal ñu àq bu baax a baax.
Jërëjëf Mamadou Diop ca AIBD. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33. Xëyub ndaw ñi, coowal Aquatech ak it ñenn ñu ñuy affecté ñu bañ faa dem. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Sud FM.
Aha.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
El Hadj, waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj ba ngoon.
Waa sama gars yi, tekki leen ba suba.
Ba ngoon ngoon.
Birama.
Waaw.
Man damay ndokkeel excellence président de la république ci taxawaay bi mu taxaw ci réewam. May wax rek nag gaa ñi nga xam ne tey parfois ñoom ngeen leen di jël ñuy def seen taxaw seetlu, nañu encouragé nit ñi te bañ leen a découragé. Yaakaar naa président de la république yéene ji mu am ci Sénégal ak li mu fi jot a liggéey, kon jàpp naa ne 3 at yi ko dese tey ci tey bu taxawee ci xëyum ndaw réew mi, dañ leen war a encouragé waaye waruñu leen découragé. Waaye nag moom kenn mënu ko découragé ndax xam na ne dajee na ak ay ndawam te seen ay ndawam li nga xam ne ñooy ay bëgg-bëggam xam na ko te mu ngi ciy taxaw. Te jàpp naa ne li mu wax ci tailleur yooyu nga xam ne tey blouse yi xale yi war a sol, ñu xale yi tailleur yi di ko ñaw, li ñu waroon a jiggaan ci bitim réew ci wàllu lu jëm ci wàllu menuiserie, ñu koy liggéey ci réew mi, yooyu yëpp plan la yoo xam ne yaakaar naa ne mën na jur ay xëyu ndaw réew mi lu bare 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 bare. Birama, beneen bi ci topp. Sama gaa yooyu mooy mbojo mbojo boobu nekk bitim réew nga xam ne tey yaakaar naa ne mer mu yàgg la, dañuy góoxi leex.
Kii.
Kon jàpp naa ne tey ñoom.
El Hadj, waxal sa kii rek bañ a kii.
Ko président de la république dara waragul ko loo mooy Ay départ volontaire yu ñu defoon, taxawaloon seeni procès. Procès yooyu ñu taxaw santaat ko président, président lànk. Tey ci tey ci biir APR la ñu nekkoon. Ñun demuñu gànnaar, mais xam nañ ne kaala moo fa gën a jar mbaxana. Beneen bi ci topp nag, xale yi, maa ngi leen di wax ne leen xippi leen seen i bët, defar seen projet yu palpable, ngeen dem déposé ko, ñu financé leen, ngeen liggéey, fas yéene delloo si xaalis bi, ndax xaalis bi argent contribuable Sénégal la. May wax nag ci mbirum Kaffrine. Kaffrine, ñun ki ñu jëlal parole, dëgg la, sant na président, gërëm na ko, waaye nag maa ngi koy wax ne ko président, Saalum ndox ma des na de, te Aquatex Félix O, yaakaar naa ne tey lii président bëgg war nañ cee jàppale te wala mu rejeté seen i contrat, ndax ndox mi kat yaakaar naa ne tey ci tey bu doyee.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Alioune Wilane ca Géejawaay Sam Notaire. Ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen. Bu 9 waxtu jotee ñu dellu si waat fii.